Bi ci des, ganug ngoon warul tax ngeen fàtte ki woon ci suba. Waaw, ganug ngoon warul tax ñu fàtte ki fi ne woon ci suba. Kon nag nañu teral gan gi, waaye nañu xam ni ki fi ne woon ci suba it moo tax ganug ngoon sawar. Bi ci des itam mu wax leen ni leen na ngeen am muusu jaan ak woyofu pitax. Kenn mësul gis loolu. Na ngeen am muusu jaan ak woyofu petax. Mu leen gis ngeen jaan teel a wëllërante garab moo tax mu ñeme banqaas, waaye ba banqaas soppi ko nekk yat, fu yat jaar du fa jaar. Xaw ma ndax dégg ngeen wax bi wala déet. Mu ni jaan teel a wëllërante ak garab moo tax mu ñeme banqaas, waaye ba banqaas soppi ko ba nekk yat, fu mu jaar du fa jaar. Xam nga lu tax? Ndax kiy topp watit di ca dóor bu jotoon ci jaan du loolu la ñuy waxati, waxin la. Mu leen woyofu pitax nag, mu ni pitax boo gisee ñëpp bëgg di dëkk ak moom, woyof gaa tax, ndax lu tuuti doy na ko, bu ko joxee tuuti pepp rek seen ànd yomb. Mu ne kon nag booy boo ngeen am boobu simplicité bu petax te am muusu jaan. Waaw, jaan ñeme na banqaas fekk muy dund ndax wëllëreem ak garab, waaye bu nekkee yat nag fu mu ne du fa ne, ndax xam na ni bu fa nekkee leneen xew. Waaw,